دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في حما صعدوني.
Rahmaani rahiim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax ci waajtaayu màggal Daaru Salaam gi ci jàmbaari borom Gaawaan yi nga xam ni daa bokk ci ren méthode biñ jël ngir mën koo tasaaree communication màggal gi ci muassasa bi nga xam ni mooy lajna saqaafiya bi jiite wàllu culturel màggal gi. Sëriñ Saamum Sëriñ Ngere jiite ko, waaye coordonnateur bi Sëriñ Girim Sëriñ Abo def ay jawalaat, ay tournée yoo xam ni dañuy seet si lenn ci magi borom Gaawaan yi nga xam ni seeni doomam fi dañoo leeral lenn ci maanaam jaar-jaari maam Cheikh Anta. Kon demeen étape bi ñu tàmm tey jël ko muy étape bu Ségou bi, ñu toog ak Sëriñ Mouhamadou Mamoun Thiam, doomi Baye Cheikh Thiam mi nga xam ni mook borom Gaawaan ñu àndoon dem Ségou. Baye Cheikh fekkee Ségou door ba ne ñibbi si ànd ak borom Gaawaan. Te yaakaar naa état bu Ségou lu am solo la ci dundu maam Cheikh Anta. Moo waral kon ñu toog Cheikh Mouhamadou Mamoun Thiam, bëgg koo laaj rek maam jëmmi ginnaaw bu nuyoo pare, jëmmi Ségou lu ko waral mooy première question bi, dama waral Ségou waxee li ko waral pare nag, incha allahu taala ñu ñëwaat ci deuxième question bi incha allah si Mouhamadou Mamoun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
War a dem ji de moom xam nga ba dana xaw a gudd tuuti kon, waaye dañ ko xaw a jéem a tënk rek. Xam nga Blaise Diagne dafa waroon a wate ak Ngalandou Diouf. Blaise bëggoon naa gañe Ngalandou, waaye Ngalandou nekk ndar-ndar bu am ginnaaw. Léegi waaye nag bi mu Ngalandou Blaise gëstoo gis na ni amee na benn maison de commerce bu mu yoroon, bu mu doon ceere, am na ci 50 000. 50 000 nag mu doon ko yàqal, mu ne ko nag maam Cheikh Anta rek moo la ci mën a, moo ko mën a fayal. Mu daal di ñëw ci maam Cheikh Anta, mu daal di yëkkati 50 000 jox ko, mu daal koy fay, daal di mën a, pour mën a bokk ci élection yooyu. Loolu nag bokk na ci li nga xam ni moom la Blaise mere woon maam Cheikh Anta. Maam bokk na ci daal, man loolu maanaam loolu rek. Blaise boobu dafa am doole ci réew mi, ndax boobu Afrique occidentale française ñoom ñaar yi moom mu leen yilif daanaka ci wàllu nekk seen député bi dafa noonu. Di administrateur yi sax ay tubaab lañ. Ñu ko yóbboo, ñu ko arrêté fii ci Mbacké, këram gu neen fii ci penku marché bi. Yóbbu ko Ndar, téye ko fa 9 mois. Ndar koy àtte ci le 13 octobre 1930. Daan ko yóbbu Ségou. Ségou, comme ni ko ñëpp xamee, c'est au nord du Mali, un peu moins de 200 kilomètres de Bamako, au nord du Mali. Foofu lañ ko yóbbu. Dëgg ko ci kër benn étage bu bi ku ñuy wax Samba Bathily moo ko moom. Mu nekk fa am ñu limité nag ñi fa war a nekk ak moom. Léegi nag Samba nag bokkoon ci ñooñu. Parce que ñi jëkk a dem moom, équipe bi jëkk a dem bokku ci. Waaye dafa toog réfléchir li xam ne un gosse de 12 ans boo xam ne bi amul menn mbokk ci Daaru Salaam, boo dëkk bi ci bariwul. Jurbel la dëkk. Fa lañ ko ko joxe, baayam daal di génn àdduna, ndax mooy caatu baay bi, caatu yaayam. Suñu Gaawaan yërëm ko, nañu animateur Cheikh. Ñooñu ko li ko gën a tàmmoo nag mooy dafa bariwul ay nelaw, saa su ne Cheikh rek mu ne Mbàkke. Waaw. Moom nag li daan nettali ci Sëñ Gaawaan mooy nen dana andi, am na bis tubaab yi ñëw, maanaam tubaab yi ñu ñëw informé ko ne ko sa kër gi ne Njaaréem, ñu di ko wax, da nga tuddoon ko Paris. Xam nga Paris boobu mooy métropole empire français ñëpp ñu ci gi ak Paris en France boobu. Léegi nangu nañ sa Paris ga ci Njaaréem. Mu ne ah, kon dañuy nangu seen Paris boobee. Xam nga sama baay bu koy nettali day bàyyi ni muy waxe moom di waxee ne Sëñ Gaawaan di waxee. Sëñ Gaawaan nag ni mu daa waxee moo ni sëñ Sidi sëñ Amdi di waxee, ñoo bokk waxee. Kon seen Paris boobu danañ ko nangu. Te booba avant 1934 wala 34, bu xuloo amul, xeex amul ci diggante européens yi, allemand yi, français, amul benn jafe-jafe. Waaye li xam ne wilaay Sëñ Gaawaan ñu bari confort ak luxe bi ne ci kaw, nañ jàpp ne nitu àdduna la, waaye dafa bari baati moo xam ne da ngay àgg ci niveau boo xam ne bi loo wax Yàlla Yàlla def ko. Mooy seen Paris boobu dañ ko nangu. Ah, 34 mu ñibbisi. Ñu toog 35, 36, 37, 38, 39, ñu déclenché guerre bi. Ñu jëlee fi 103 000 tirailleurs sénégalais, 103 000.
Am na Voltaï ay ñuy wax Burkina bi léegi, am Soudan yi ñuy wax Malien léegi, ak yeneen nationalité. Ñu yóbbu leen fa, ñu nekk ci jàmm ci jàll 39 ba 40 ba ci mois de mai 40 bi ci la Allemagne door a pare ci Pologne, raatale ko, ñëw daal ci Belgique. Roi bi yow fexe ba négocier ba yàq nga méttiwut. Français defoon na ni am na ligne de défense boo xam ne bi duñ ko war a mën a def, duñ ko mën a traversé. Ñu traversé ko, traversé bu yomb yomb, ñëw nag di def fee yàq goo xam ne kii mosu ko ci àdduna. 63 000 travailleurs Sénégal yooyu rey nañ ci 24 000, des ci des. Waaye li ma bëgg a wax mooy dama bëgg a dëggal li sëñ Gaawaan wax ne danañ nangu, danañ ko nangu. Waaw, ñu dugg mois de juin, daanaka le 14 juin Allemagne yi jekku nañu Philippe Pétain mi nga xam ne doon jiitu France. Waaye bi ñu demee ba le 27 nag ci lañ door a signé, le 27 juin 1940 ci la ñu signé, Allemagne nangu France, nangu Paris, comme la ma wax, la ma wax ne ñëw la ma wax danañ ko nangu ñoom, nangu carrément, ndax lañ fa rey dafa bari. Léegi Pétain comme militaire la, moo doon vainqueur dëkk bi nu mu tuddati ci première guerre mondiale bi, dëkk bu siiw la. Ma bind sama carte bi sax. Waaw, léegi xam nga kon léegi li ma waxoon ni danañ nangu seen Paris googee, nangu nañ ko ci le 27 juin 1940, téye nañ ko 50 mois. Te biñ ko nangoo sëñ Gaawaan dund na 6 mois. Paris nekk sous domination allemande, ndax 27 juin lañ ko nangu, nekk na juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, ba le 1er janvier 1941 mu door dem. Dañuy siiwal ni nag 2 janvier la nelaw, waaye 2 janvier alxamis la, jeudi la, te moom àllarba la nelaw. Kon le 1er janvier 41 ci la war a nelaw.
Bi nga xamante ni nag mi ngi dem Màkka, ca la plainte ba génnoon ginnaawam. Bi mu ñibbisee nag ci 28 bi ba def jëfam jooju ju rëy jooju ca Màkka ba ñibbisi nag, ci la plainte bi génn, ñu daal di koy arrêté ci 1930. Bi nga xamante ni ñëw nag ci 30, ci 30 ñu arrêté ko. Yàlla nag dafa dogal document yi nga xamante ni mooy segu téere bi mi ngi nii, mi ngi nii. Dafa nekk loo xamante ni du luñ édité waat, du luñ retouché laal ko. Document yi nga xamante ni moom la tubaab yi doon bind, copie yi moo nekk nii, ñu jagleel ko famille bi. Lamine Gueye moo nekkoon avocat Maam Cheikh Anta. Bu njëkk nag tubaab yi li ñu doon def mooy soo juddoowul Tëngéej, juddoowoo Gorée, juddoowoo Ndar, yow nekkoo citoyen français, maanaam ab kaw-kaw nga daal. Loolu nag moo taxoon Maam Cheikh Anta bi nga xamante ni toll nañ ci war koo jàpp. Ca liñ ko jàppee mooy la ñu tuumaalul sëñ bi rek lañ ko tuumaal, coupable trouble tranquillité publique moo nekk ci këyit yi, ca danañ ci xam dara ndax danaa ko génne. Loolu lañ tuumaal sëriñ bi, moom lañ ko tuumaal. Kon loolu dafa méngoog bi nga xamante ni fekk na Sëriñ Tuubaa ca Gabon, mu ne ko woon yaay àggale yéen bi, ba pare jël mbalaan ma nga xamante ni moom la ko sëñ Abdourahman doon ñawal, mu jël ko, jël des wa jox ko ko, ne ko bis booy jàkkaarloog sa noon yi na nga ko sol. Sëñ Gaawaan ci la ko door a bàyyi xel. Bi loolu amee nag ci le 6 janvier ci lañ ñëw ci Mbàkke, jël ko fi yóbbu ko Njaareem, bët set di la set, ñu daal di koy dugal ci dogal document am ci établissement bi. Même le 7 bi février 1930 ci lañ ko defal mandat de dépôt. Le 8 deuxième mois 1930 ñu defal ko jugement d'arrêté, daal di koy jàpp, alamaan ko 43 000, tëj ko 8 mois yoo xam ne da koy tëdd. Extrait des prisonniers de contrôle bi moo nekk nii, nga xam ne lu tubaab yi bind la, mu am ay tampon, nekk original yi ñu coppi ko, lu wér la. Kon lii moo ñu xamal date bi ñu ko jàpp. Bi loolu amee nag Ndar lañ ko yóbbu. Biñ ko yóbboo Ndar tëj ko fa, wax nañ ne joxe na fa ay xari Tabaski, organisé na fa gàmmu, ba gàmmu ga sax dafa mujj dérapé.
Ndax tubaab bi dañ doon jàpp ne prisonniers yi danañ évadé. Biñ ko yóbboo foofu nag, képp koo xamante ni ku baax nga ca dëkk Ndar fekk nga ko fa, notable yi ñëw nañ fa, politiciens yi ànd ak moom ca jubu ko ñëw nañ fa. Benn bis nag sëñ Ibra Ndar ñëw na fekk ko fa. Bi mu ñëwee sëñ Ibra dafa daa di jooy. Bi mu jooyee sëñ Gaawaan ne ko bilaay jërul jooy, ndax lii Sëriñ Tuubaa waxoon na ma ko, ca danañ ma génne sax dëkk bi, danañ ma ko génne, ca bis muñ ma génnee Sénégal dana bekkoor. Loolu la wax sëñ Ibra Ndar. Soo déggee sëñ Musaa Ka naan ba muy xuloo commanda Karda far ñu yóbbu ko Kolda, commanda Kardi la. Sëñ Musaa nag suy woy day jël lyrics yi ak rime yi ni muy daanee la, moo tax mu ne Karda Karda Kolda, commanda Kardi la. Boobu la daan ba mu ko bëggee yóbbu Bignona la ne noonu yi seere leen ne la ne dag yi seere leen ne mooy dem, leetarum nasaraan yi ñëw déplacé ko mu far wëy. Kon bi ñu tëjee maam Cheikh Anta foofu ba sëñ Ibra Ndar ñëw ba am na ci tubaab buñ naan Nemos, dafa gis ndax na boobu danañ ci dellu si, ndax booba maam Cheikh Anta ci li ñu gis ci li tubaab bi bind mooy 67 ans la am. Amee woon na feebar buñ naan rhumatisme. Rhumatisme mooy feebaru yax boo xam ne sa articulation yi fi yax yi daje mooy metti. Loolu daloon na ko mu màgget. Ñu ne nag léegi nañ ko yóbbu Bignona. Kon Cardi moo waxoon loolu. Bi loolu amee ñu ne foofu day jege ba ci yàgg ñu ne nañ ko yóbbu Nouvelle-Calédonie. Nouvelle-Calédonie soo ko déggee 10 île la ci France, day sedd, temps ba day metti, foofu lañ ko bëggoon yóbbu. Finalement nag ñu décidé nañ ne nañ ko yóbbu Ségou. Waaw, bi nga xamante ni loolu am na, am na benn tubaab buñ naan Rosé dafa ñëw daan ñu gaaral ko, moom nga xam ne xaritu maam Cheikh Anta la woon, waaye dafa ñëw ci colonie bi. Bi mu ñëwee ñu ne ko Cheikh Anta de mi ngi fii, waaye ay tuuma rek lañ ko fi téye. Mu daal di former comité de défense di def pétition, képp koo xam ne signé nga ci mooy ànd nga ci ne li ñu taxal maam Cheikh Anta du dëgg pour ñu bakko. Lim na ay sëriñ yu bari ne signé nañ ci, lim na ay notable ak yeneen sëriñ yoo xam ne signé wuñ ci ak i politiciens. Bi loolu amee nag moo ngi génn le 7 10e mois 1930, moo nekkaat nii ba tey ci extrait bi, le 7 10e mois 1930 fii ci côté gauche. Kon loolu 8 mois yi tëdd na ko. Le 13 octobre 1930 nag ci lañ jël dogal bi pour yóbbu ko, génne ko, déporté ko, comme li ko sëñ bi waxoon rek ne ko yaay àggale yen bi. Déporté gi ñu déporté woon sëñ Tuubaa moom noonu lañ ko déporté woon, boole ko ñaari soxnaam ak ay taalibeem. Ba mu demee kër lañ ko fa jox. Bi loolu amee nag ñu war ko faa jëlee, ña ngi ko yóbbu fu ñu naan Rue de France. Képp ku dëkk Ndar da nga dégg li may wax, Rue de France kër Sayer Gueye, foofu lañ ko yóbbu pour di xaar cortège su gendarmerie bi nga xam ne ak 12 yi mu àndal pour ñu war a dem Ségou yóbbu ko. Wax nañ ne ñaari wagon yi mu jël maam Cheikh Anta moo ko fay. Waaw, nooy jële nit accusé ko ba pare di ko fayloo wagon yi koy yóbbu. Kon bi loolu amee nag ci lañ jël cortège bi mu jóge Saint-Louis. Bi mu jógee Saint-Louis dafa ñëw Thiès. Bi mu ñëwee ba ci commissariat bi, commissaire bi dane na xaar, nañ xaar ci couloir bi ak seeni bagage yëpp, ñu xaar foofu. Bi ñu xaaree ay 4 heures nangam ba 17 heures 30 ci la express bi jóge Ndakaaru pour war a dem nag Mali. Ci lañ laa leen indiwaat ci gare bi, entouré cercle gare bi, lim nañ ña fa nekk ñëpp, ñii ay sëriñ lañ, ñii ay jaaykatu ginaar, ñii ay commerçant, maanaam képp koo xamante ni am la woon, am lante nga woon ak moom ngir bëgg a tàggatoo ak moom, ñëw nga foofu ci gare bi. Ñu jóge fa ci train ñëw ba Diourbel, 2 kilomètres à Diourbel, murid yaa ngi ko fees, ñii di daanu, ñii di yuuxu, jigéen ñi di yuuxu, ñii daw topp train bi. Bi mu agsee ba Njaareem, foofu lañ waxe ne xale bii ñuy wax Soxna Daba lañ ko jëlee ci fenêtre bi jox ko Soxna Roqeya, jox ko Soxna Roqeya Busa tantaam ngir mu yóbbaale ko foofu. Loolu wax nañ ma ko. Bi loolu amee toppaat nañ sëñ Gaawaan Bi mu génnee Njaareem 2 kilomètres parcours avant muy génn nag Njaareem, bi mu ñëwee ubbi nañ wagon train bi, mu taxaw ñaanal leen dem, waaye waxut. Nit ñi melaat, murid yi daanu jël, jigéen ñi di yuuxu. Toppaat nañ ci rapport yi, li may wax lépp nag mi ngi fii, tubaab yi ñoo ko bind ci rapport yi. Toppaat nañ ko 2 kilomètres après Diourbel. Bi ñu ñëwee ba Guinguinéo nag, ci la cortège bi taxaw war a xaar express bi jógee Bamako pour ñibbisi, pour dem Dakar. Ñoom ci lañ dugg. Nga xam ne dem na ba nu mu tudd Bamako, diggante Bamako nag ak Ségou, foofu ci gaal gi lañ jaar. Waaw, ndax tubaab bi soo xoolee bi ñu demee ba Ndar, dañoo sarse waat dossier yu Maam Cheikh Anta. Mi ngi ci téere bi ba tey. Dañ ne ko da nga amoon intention fonder cellule mouride à Ségou. Yow ku demagut Ségou nga ne ko da nga am intention fonder cellule foofu. Kon loolu da ngay xam ba tey ñu ngi ci complot yi. Bi mu fa demee nag nekk fa 1930, 31, 32 ba ci 34 bi, ku ñu naan Remet ak Ngalandou Diouf, Remet ak Ngalandou Diouf, député bu ñu naan Remet ak Ngalandou Diouf ànd nañ dem assemblée. Loolu mi ngi nekk 11 janvier 1934, ndax booba député yi assemblée France la ñuy dem, amuñu président fii. Remet daal di demandé, daan ne: monsieur le ministre des colonies, première question, mu ne ko: pour quel motif l'indigène Cheikh Anta Mbacké, originaire du Sénégal, est maintenu depuis 1928 à résidence Ségou, résidence forcée à Ségou, Soudan français? Ndax booba Mali Soudan français lañ ko doon wax. Mu ne ko jan yi la mooy kii nga xam ne mooy Cheikh Anta Mbacké, nekk originaire u Bawal, ban motif ngeen am pour yóbbu ko foofu ca Mali résidence surveillée? Mu ne ko deuxième question bi, mu ne ko: à quelle date il sera libre? Tey ban date ngeen koy bàyyi mu ñibbi ci njabootam libre? Nga xam ne kon gis nga fii li ma doon wax, 1928 bi muy dem ci la plainte ba génn. Loo tax mu ne depuis 1928. Bi loolu amee nag, ministère des affaires, ministère des colonies amul élément pour tontu ci saase. Dane nañ ko may quelque temps mu rassembler ay élément pour tontu ci. Bi mu toogee ay weer, daa di wax ne tontu li moo nekk nii ci suuf, moo nekk nii ci suuf. Deux questions yi moo nekk ci kaw, tontu li moo nekk nii ci suuf. Mu ne 7 septembre, mu ne arrêté de gouverneur général rapportant les dispositions de l'arrêté 2321 du 13 octobre 1930 prononçant la mise en résidence obligatoire à Ségou, Soudan français, pour une durée de 10 ans, nommé Cheikh Anta Mbacké. Bi mu tontoo, mu ne ci 13 octobre benn arrêté gouverneur moo génnoon, daa di wax ne dañ ko yóbbu foofu résidence surveillée obligatoire pour diiru 10 at. Bi loolu amee nag, mu nekk fa 30, 31, 32 ba 33, 34. Diggante bi nag autorisation yëpp a ngi fii. Sëñ Saliou dem na fa ànd ak Mor Diarra Seck taalibeem. Alaaj sëñ Tàkko dem na fa ànd ak Baye Mbayka, ba ci sëfooru camion bi nga xamante ni moo leen doon yóbbu ba ñu àggee foofu. Bi ñu wàccee train bi, Laasana Camara la tudd. Alaaji Ibrahima Dia dem na fa. Sëñ ma Yoro Fall moom lañ defoon mandataire, jox ko autorisation mu war a dem Mali fekk fi sëriñ Gaawaan, waaye day dellusiwaat. Sëriñ Modou Mamoun dem na fa, sëriñ Afia dem na fa, moom topp nañ ko ba gaaru ngin gi neew ba am ku ko fa jox 18 000 francs. Bi loolu amee nag, tubaab yi ñi ñu joxoon autorisation mooy 12 nit ak benn benn yi nga xam ne nii demoon nañ fa. Sëñ Fallou wax nañ ne dem na fa gàmmo, fekk ko fa mu takk ndigal yi di jiite jàng yi, di jàng jës bu. Sëñ Fallou ci boppam wax nañ ne dem na fa. Ñu bëri dem nañ fa. Bi loolu amee nag, am na ñu doon dem clandestin ñoo xamante ni tubaab yi danañ leen gis ci par agent secret, mais amuñu autorisation. Ginnaaw beet demaat na ba nga xamante ni sëñ Gaawaan sàkkuwaat na ci ñoom ne leen Dafa am sama soxna suñ naan soxna Faati Diop, mooy yaayu sëñ Moustapha Ceytu, ak soxna Marema Ndoy. Dama bëgg ñu jóge Gaawaan ñëw fii. Suñ ñëwee, soxna Roxaya ak soxna Nafisatu ñoom dellu. Nga xam ne loolu mujj na am. Kon way juru sëñ Moustapha dem na ak soxna Marema Ndoy. À 34 nag, bi nga xamante ni nag Blaise feebar na, ñu faj ko Sénégal, faj ko faj, mënuñu koo faj, dem na sax ba Mali ba faju foofu, dellusiwaat. Bi nga xamante ni nag Blaise moom mi ngi nii 11 mai, gis nga Blaise Diagne moom ancien secrétaire d'État la woon, mi ngi faatoo France. Murid yu bëri nag dañoo jàpp ne dafa faatoo Mali, ci maison de santé buñ naan Cambérène, foofu la faatoo. 8 jours la fa am, faatu, ñu andi ko Sénégal. Kon moom inspecteur de douane la woon. Moom laa doon wax léegi ne fekkante na ak sëñ bi ca Gabon. Kon lii mooy certificat de décès. Kon lu wér la loo xam ne ni ci tubaab bi la jógee. Bi loolu amee nag, Blaise ñu indi ko Sénégal bi mu fajoo France 8 jours, indi ko France, jële ko France indi ko Sénégal, mënuñu ko, mu daal di faatu. Bi mu faatoo nag, conseil privé bu Saint-Louis ñoom ñoo dajaloo fal Ngalandou. Kon Ngalandou demuñu waat élection, ci la indi Maam Cheikh Anta. Gis naa beneen rapport boo xam ne mi ngi ci gouverneur à 34, gouverneur général dafa bind lettre gouverneur bu Saint-Louis ak administrateur bu Diourbel, daan ne Maam Cheikh Anta na ñibbisi daar daar léegi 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 34, daan ne ndax wér-gu-yaramam fi mu toll ak ni mu jëmee mag. Gis naa beneen journaliste it mi ngi nii ci rapport yi ci téere bi, nga xam ne ay copie la, du ay édité waat. Wax na ne bind na benn rapport ci tubaab bi ne leen, daan ne leen xanaa kii du ngeen fi doon sant 1908 ci jàppale gum leen jàppale ci développement réew mi. Tey à cause de dem gum dem Guinée anglais moo tax ngeen téye ko fii ba léegi. Xanaa gisu leen ne jël na aas tey it wérut. Ah, rapport boobu ci saayir bokk na li indi Maam Cheikh Anta. Bi loolu amee nag, Blaise daal di faatu 34, Ngalandou toog 34, ci la daal di indi Maam Cheikh Anta. Bi Maam Cheikh Anta ñëwee nag ba Daaru Salaam, liñ ko taqaloon dindiwuñ ci benn pen. Fi muy dañe nag moo nekk nii, mi ngi nii, ñoo ngi teggi pen bi le 7 septembre 1935. Fekk booba gouverneur Boisson moo fi nekk, moo nekk nii ci suuf. Dañoo résumé arrêté beeg liñ ko àtte woon ba pen bi niñ ko ni nga xamante ni noonu lañ ko setalee. Kon ñëw na ba Daaru Salaam, ñu defaat ko résidence surveillée, defaat ko résidence surveillée. Bi nga xamante ni nag ñibbisi na Daaru Salaam, résidence surveillée la nekk ci Daaru Salaam ba 41 génnu fi. Ginnaaw bi nag, bi nga xamante ni guerre mondiale day bëgg a ñëw, ci la yónneewaat sëñ Moustapha Ceytu ak sëñ Sam gam yóbbu woon ca Arabie Saoudite, mu yónnee xaalis pour jëre leen balaa guerre bee ñëw. Bi loolu amee nag, mu yónnee xaalis, fekk jamono ji changé, xaalis ba mu yónnee mënu leen a paasal ñoom ñett. Baye Seexu Mbàkke mii moo àndoon ak ñoom, ndax bi leen sëñ Gaawaan di yóbbu dane man de dañoo tuuti ca jaax ca ma jaaxle ci ku fay nekk ak ñoom. Baye Seexu ne ko man de mën naa faa nekk ba ñu jàng ba pare ma àndaat ak ñoom ñëw. Bi mu yónnee xaalis bi nag, xaalis ba manqué, Baye Seexu da leen a paasal ba pare topp yoonu suuf yi. Bi sëñ Saam ak sëñ Moustapha agsee, ñu laaj leen Baye Seexu, ñu daal di wax lii ma wax. Ca la sëñ Gaawaan yónnee waat xaalis. Ba mu yónnee waatee xaalis ba xaalis ba àgg, ñu ne ko kooku de boobu la fa jógee. Nga xam ne Baye Seexu dem na ba ak njabootam génne seen xel ci moom, mu xëy xëy na jaleñ. Loolu it pësteef la boo xam ne ni war nañ koy fàttali murid yi bu baax a baax. Ci 1941 nag ca la génn àdduna. 41 sëñ Afi moo ko njëkk a génn àdduna. Ay fan lañ rawantee, ay fan lañ rawante, ay heure sax laay wax, ay heure lañ rawantee. Ndax sëñ Afi le 28 janvier ci la génn àdduna ci weeru Tabaski. Maam Cheikh Anta le 2 ci weeru Tabaski, ci weeru Tamxarit ci la génn àdduna. Kii 28, kii 30 janvier ci weeru tubaab. 41 ñu denc ko fii ci Daaru Salaam. Ki ko jiite nag mooy Seex sëñ Mor Fat Touré moo ko jiite. Loolu moo doonoon Sëriñ Gaawaan liñ ci xam.
لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في حما صاعدوني.